Ak xol wu diis ci teewe li nga xam ni mooy sunu papa ji génn àdduna te bett nu ñun ñëpp. Je pense qu'aujourd'hui notre réveil a été brutal quand même, ndax Thione xajoon na fi. Et waaye nag bu lépp weesoo, dañuy dellu lépp rek ci ki nga xam ni mooy lépp te moo jiitu ci fépp, muy sunu borom moo ko namee nii. Du nu def nag lu dul wéy di ko ñaanal sunu borom ngir mu teeru ko ca àjjana ya gën a kawe, mu jéggal ko ci yërmandem. Yàlla def na amoon nañu expérience dund ak moom ay temps, ba tax mën nañu seede ci moom seede bu rafet, ndaxte tey bu nu saytoo musique bu Thione Seck, daañu gis bu baax ni yar na ci gone, yar na ci les générations à futur, dans génération yi nga xam ni ñooy ñëw dans le futur. Wax nag jamono, te loolu boo saytoo lu ci bari, boo ko xoolee ci biir alxuraan gis ko. Kon tey je pense que Thione doon na patrimoine culturel pour ñun, waaye Thione doon na figure emblématique pour le Sénégal. Kon ñun ñëpp tey ñëpp a am métit, ba tax na maa ngi koy jaale mbokki Sénégal yëpp, di ko jaale njabootam, jiital ci Wally mi nga xam ni moom la Yàlla fésal, waaye di ko jaale sunu yaay jaaga aussi, di ko jaale Bougane Gueye Dany mi nga xam ni mag la ci man, ñoo bokk Ndar te tànku wëllëre yu rafet la ñu seq. Kon tey lii bu amee, aw ma woon fu toog fenn lu dul ñëw teewe ko rek, bokk ci ñi koy ñaanal ngir Yàlla dégg suñuy ñaan, nangul ko te teeru ko ci àjjana yi gën a kawe.
Mu nga déggee nouvelle bi, yow nan la la def?
Nouvelle bi bu mel nii, boo ko déggee mënoo def lu dul tiit. Da ngay tiit, ah, sa xol metti, nga jaaxle. Waaye ku sañu la bañ sañ a nangu, ku sañu la bañ sañ a nangu. Waaw, ndaxte wax dëgg Yàlla 66 ans xajoon na fi, ndax sunuy am sunuy waajur ñoo ngi séntu ci ñoom ñu am 100 ans ñuy weer ak a weri. Waaye nag la ma ni guddi nee na kër yi lallil yow mi doon jaay ker, ndax njëg daw na, ndax gisatul kuy waxaale. Loolu mooy boo gëstoo xool gone gu tuuti amagul sax 10 at génn àdduna, boo xoolee gestu gis Papa Thione, ah, da ngay daal di rek dale la ko sa xel rek, ah, te nangu te xam ni sunu borom moo ko nammee nii, te kenn mënu ko jéggi. Way na ko, wayaat ko, wax na ko, waxaat ko. Kon du ñu def rek lu dul di ko ñaanal, malgré sunu xol a ngi jooy, waaye am nañu kontante ci benn fànn, mooy am nañu yaakaar bu mat sëkk ci moom à travers li nga xam ne mooy lu baax li mu doon bokk ak askanam à travers sa musique. Yàlla na ko Yàlla yërëm te yéexee na, macha Allah.